Dama ci am benn jàngat boo xam ni ça fait presque ay 6 mois maa ngi ci interpellé autorités yi, muy Sonko ak Diomaye. Gis nga, Macky Sall dafa bëgg a dellu si waat Sénégal, ñu nangu ko, ñu ñàkk koo nangu, ñu xam ko, ñu ñàkk koo xam. Macky ba léegi amagul lu ko empêché pour mu présenter candidature am.
Exactement.
Même bu xamee ni du gagné itam, mais bëgg na perturber, parce que yëg nañu ba ci fan yi mujj dong li mu joué France ak ñenn ci ay nit ba El Hadj Ahmed Aïdara wax na ci lu yaatoo yaatu, confidentiel wax na ci lu yaatoo yaatu. Donc toujours mu ngi def lu mu man ak ñi ànd ak moom ci perturber li ñuy wax sommet de l'État pour dualité am et non duo diggante Diomaye ak Sonko. Donc Macky ba léegi indeeguñu benn loi bu ko mën a empêcher pour mu doon candidat. Te boo seetee yëf yi, ñi fi nekk ñëpp, amu ci kenn koo xam ni du Macky Sall moo la ëpp doole ba léegi ci wàllu politique. Ay Amadou Ba ngay gis, ay Idrissa Seck ngay gis, ay Bougane Gueye Dany ngay gis, ay Thierno Alassane Sall, ay Kanati Thierno Bocoum. Ñooñu ñëpp tey ba léegi APR moo leen ëpp doole. Te financièrement aussi, pour mën a taxawal benn coalition d'opposition bu dëgër, ah, da ngay xam ni Macky Sall donc moo am man-man boobu ci côté finance. Léegi nag Ousmane Sonko ak Diomaye am nañu rôle bu ñu ci joué. Nañ fexe nañu indi fii ci Sénégal loi boo xam ne comme ni ko Macky Sall osé woon def ci at bii, boo ko amee doo mën a nekk président, boo nekkee président ñaari yoon, ñaari mandat, dootoo ko mën a nekkaat, et cetera. Ñoom itam am nañu sañ-sañu boo xësee ba nekk président bu Sénégal benn yoon, jeex na, wala bu fekkee am nga ñaari mandat ci sa dund, jeex na. Mun nañu indi luy tax Macky Sall fi amul layam layam. Nañ def lu tax Macky Sall du mën a ñëwaat di doon candidat pour jiite Sénégal, parce que ñii layam layam bi yépp foofu la ñu jëm. Te ba léegi nag indi guñu benn texte bu mën a empêcher Macky Sall mu doon candidat, parce que yow ñi nga gis fii nii ñëpp, ñi nga gis fii ñëpp mooy ñi ñu doon wax les spoliés pratiquement. Ñoom ñoo bëgg a dajalewaat fii. Te ba ñuy spolié wu boobu, Macky Sall ne woon moo leen waxoon ni leen mënoo leen a dooni candidat. Fàtte nañu tey luwaawu Macky Sall bi mu doon seggee, nu mu tuddati sax, parrainage bi. Fàtte nañu tey njombe yi fi Macky Sall def. Fàtte nañu tey bi ñuy tëb di dal di dénoncer ñaaw-ñaaw yi Macky Sall doon def ci kaw Ousmane Sonko, ci kaw Pastef, ci kaw Sénégalais bi nga xam ne innocent la. Fàtte nañu tey lépp loo xamante ni bii ñu ngi ko doon jànkuwanteel ci def defu Macky Sall. Nga xam ni damay faral di wax ni combattre Macky Sall, Sénégalais yëpp ñoo ci impliqué woon, lu dul ki xëy di yor loxoom ci ndabal Macky Sall. Tey bu ñu ko fàttee nag, tey ba ëgsi fii ñu bëgg di sàggan naan dañuy taxawal, xam nañu ni Sénégal yi gëmuñu leen. Xam nañu ñoo la gën a xam de, ñoo la gën a xam fuufi ndolle. Mais solo si mooy kan la ñu bëgg pousse pour mu ñëw. Il s'appelle Macky Sall. Pexe bu mu man mu ngi koy def ci biir réewu Sénégal, pexe bu mu man mu ngi koy def pour nekkaat candidat. Kon nag gars yi baral jéego yi. Macky Sall ak ñaari mandaawam, nga xam ne benn bi mandat ak buuñaa la muy 7 ans, benn bi mandat normal la muy 5 ans, mu def fi 12 ans ci bopp réewu Sénégal, ça suffit. Li mu namm nag waxagu ko alors.